Jigéen mënu faa jiite jamono bi. Te pourtant jigéen ñu gën a jàng Jomaay Fay ñu ngi fa, gën koo xam lu Yàlla wax, gën koo ragal Yàlla, ëpp ko yërmande ci société, mais pareegu leen pour fal. Côté xaalis noonu. Léegi nag Yàlla xam gim ko xam moo tax mu ne na ñaari jigéen doon seede ci wàllu xaalis, ngir bu kii fàttee, parce que doom ya ca kër ga, njaboot geeg nangam, keneen ki mën koo fàttali. Waaye bu dee góor moom, Yàlla da koo bàyyi noonu, na ko xëyee demal seede, boo fàttee ñu fëq sa ndigg. Waaye Yàlla ne ñaari jigéen laa bëgg. Gisoo seen tontine yi nga xam ne amul seede, problème yi ciy am. Yaa war a natt, nattoo, sotti naa, sottiwuma. Gisoo jigéen ju am alal, bu ko góor di doxaan mu koy lebal xaalis, moom kenn day mujj yàqule parce que amul seede. Yàlla fonk gim leen fonk yéen jigéen ñi, bëgg gim leen bëgg yéen jigéen ñi, di leen protéger, xam ne góor ñi dineen leen jaay doole ci wàllu alal ba duñ leen exposé. Mu ne su ñëwee ba ci alal nag, benn góor mooy seede, waaye ñaari jigéen mooy seede. Kon Yàlla lim gën a bëgg mooy dafay protéger seen seede pour mu doon dëgg. Yàlla loolu lay protéger ci alal. Gis nga alal ni mu saxee ci xol, nit a ngi ciy rey nit, maanaam Yàlla xam na ni alal mel. Mu ne comme nag jamono dina dem ba alal jaral nit bakkan, damay protéger jigéen ñi moom. Ñu ne ko noo leen di protéger? Mu ne su ñëwee ci wàllu alal, benn jigéen bu mu doon seede, na ñaari jigéen doon seede. Mais ci wàllu sëy, jigéen mën na seede, benn jigéen mën na seede ci sëy la. Mais ci alal, xaalis, alal, lu jëm ci alal la Yàlla protéger jigéen. Léegi nag dama lay laaj honnêtement, aaya bii nga ma wax ni Yàlla wax ko, dafa protéger jigéen wala dafa xeeb jigéen?
Aha, daf ko protéger.
Waaw, kon yow da nga jaawale woon l'islam. Lii mooy l'islam bi ma xam te ne ci Yàlla da leen protéger. Indil beneen question.
Léegi nag beneen question bi ma doon laaj mooy ñu daat mën ngaa dóor sa soxna. Lan moo tax ci lislaam mu am aaya bu ne mën nga dóor sa soxna?
Aaya boobu amul.
Lan moo tax violence li la léegi, lan moo tax violence boobu envers jigéen? Maanaam damay dégg ci yenn imaam yi parfois dañuy jàngale que ne sa soxna kat mën nga koo dóor. Yenn ustaas yi dañuy faral di ko wax.
Yow da ngaa mel ni sax da ngaa dëdd Léegi amatoo loo wax. Dada ma dada Dada da yow sawar gi nga ñëwoon ak safara, dafa mel ni sa safara dafa fay.
Non, dóoruma. Ba tey safara gi tey la gën a bari. Dama ne
Non, mais boo amul loo wax nga wàcc, ñun ñu continuer suñu laay fu nandite. Ah, dada dada loo bëgg a wax léegi yow?
Duma wàcc.
Léegi suñu la ne waxal, looy wax?
Duma wàcc, damay léegi déglu ma, déglu ma.
Bismillah, bismillah.
Lan moo tax ñu daan ne mën ngaa dóor jigéen, l'islam permettre na nga dóor sa soxna? Am na ustaas yu koy wax ne loolu am na.
Ok, yow bi nga nekkee Sénégal, xamoon nga ki tudd Sëñ Touba?
Waaw.
Xamoon nga ki tudd Cheikh Sidi Hadji Malick?
Waaw.
Xamoon nga ki tudd Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass?
Waaw.
Ndax mës nga gis ci seen téere yi ñu ne dóor jigéen baax na wala baaxul? Tontu rek ñu dem. Waxal waa wala déedéet rek.
Déedéet.
Ok, ñooñu nag duñ dara ci lislaam lu mooy ay benn jullit rek, ah, yoo xam ne gisuñ sax yonantu bi, yonantu Yàlla Muhammad mën leen a yar ba duñ dóor jigéen. Léegi tegal ñu ma ñoom Baye ak Maodo ak Sëñ Tuba, bàyyi leen foofu ñu yéeg ci kaw. Ndax mës ngaa gis benn xaddis bu dayif bu Yàlla bu yonantu waxee ne dóor naa jabar suma jabar? Mës nga koo gis benn xaddis rek nga dajeeg moom, même baaxul, ñi ciy weerante sa dëgg la ak du dëgg, ndax mës ngaa gis xaddis bu yonantu yëkkatee loxo dóor ko jigéenam? Ndax mës nga koo gis?
Déedéet.
Merci. Waa léegi ndax yow gëm nga ne ak li ngay bañ-bañ lislaam, ndax gëm nga ne yonantu dina wax, dina maanaam Yàlla dina ko wax dóoral jabar mu bañ a dóor? Gëm nga loolu?
Dégg moom, posé waatal question bi.
Ndax gëm nga ne Yàlla dina wax yonantu dóoral sa jabar, yonantu bañ a dóor jabaram? Gëm nga loolu?
Déedéet.
Waaw, wa dariboo hunna la alquran wax, wa dariboo hunna la alquran wax. Nit ñi interprété ko mooy dóor. Baat bi ci arab, ci grammaire, dafay firi lu bari. Mooy nga dogg ko, bàyyil sa loxo ci moom, mooy bu ko joxati. Jabar joo xam ne da nga koo reewal lu ne nga di ko jox, Yàlla ne wa dariboo hunna, la nga ko doon jox muy zonse di filfalaale, dagg ko.
Wa daribuhunna leen firee dóor. Waaye bu dóor dagganoon, yonentu dàqa dóor ci nit ñi. Mësta dóor jabar. Aaya bi leen mal interprété. Mais Yàlla bu digle woon dóor, nga xam ne Sëñ Tuubaa mën a dóor. Yàlla bu digle woon dóor, nga xam ne Baye mën a dóor.
Aaya bi
Nga ne?
Ci naka lañ ko mal interprété? Aaya bi nga wax ne dañ ko mal interprété, kon aaya bi lan la wax d'après yow? Aaya bi lan la wax exactement?
Aaya bi dafay digal góor nu mu war a dundeek jigéen ci problème par circonstance. Defal A, su baaxul demal B, su baaxul demal C, su baaxul demal D, su baaxul daggal sa loxo ci moom. Daggal sa loxo nag leen firee dóor, tegal sa loxo ci kawam. Mu ngi mel ni Zaliqa ak Yusufa bi ko Yàlla di nettali ci Alxuraan ne walaqad hammat bihi wa hamma biha. Boroom xam-xam yi ne Yusufa dafa bëggoon a dem tëddee Zalika, yonent Yàlla Ibrahima feeñu ko, Yàlla dox déedéet. Wala qad hammat bihi, kii itte woon a dem ci moom, wa hamma biha, kii itte woon a daw jógee ci moom. Interprétation mën na yàq, waaye Yàlla du juum. Kon daggal sa loxo ci moom la aaya bi wax, mais pas tegal sa loxo ci kawam. Te la koy dëggal, yonentu wax na ci xaddis mu ne laa dara boo ima Allaha, bu leen dóor seeni jaam, bu leen dóor seeni jigéen. Te Yàlla ak yonantu, yow xam nga ne booy boole gëm ñëpp ngay gëm, booy weddi ñëpp ngay gëm. Bi nga leen di gëm ñoom ñëpp nga gëmoon, bi nga leen weddee Yàlla ak yonantu nga weddi. Waaye léegi nan la yonantu di waxee li Yàlla wax li mu contradictoire? Munul nekk. Te yow bi ngay doon jullit ba nga ciy génn ba ni ngay doon noonu lislaam tey, mosoo gis ko yonantu dóoree, mosoo gis saxaaba bu dóoro. Ñi nga xamoon Sénégal muy Baye Niass ak Sëñ Touba ak Maodo, mosoo gis fu ñu dóoree seeni jabar. Te ba tey soo demee seen kër yi dañuy fonk seen jigéen ñi. Léegi kon nan la aay bi mun a waxee loolu? Ñun ñoo ko interprété noonu parce que ñun dañoo limité, mais Yàlla limité wul. Nii la aaya bi firi dëgg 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 dëgg. Léegi nag yonantu nan la ko Yàlla di waxee dóoral? Mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, ci njabootam mooy jabaram, di ko dimbale ci raxas kër yi, di ko defal, di ko defal, di ko defal, di ko defal. Donc lii lépp yonantu jàngale ko, Yàlla wax ko ci Alxuraan. Li ma la wax ci yërmande yépp, même Yàlla nan lay waxee góor ak ni mu ponkalee. Imaginel mu ne dóor leen seen jabar yi. Balla Gaye wala Eumeu Sène wala Franc tiim jabaram war koo dóor, fu ñu jëm? Yàlla waxut loolu, dagg leen seen loxo ci ñoom la wax. Donc tey islam du diine buy abusé, islam du diine buy lor, islam symbole la, islam gàncaxu àjjana la ci àddina. Amul benn jëf bu Yàlla buy gaañ doomu aadama bu Yàlla daganal ci lislaam. Waxuma la dóor jigéen rek, mais amul wax bu ñaaw sax amul ci lislaam. Lu dul suñ la tooñee, ñu tooñ la, Yàlla autorisé na la nga wax lu ñaaw, mais nanga ca yem nag, parce que xam na ne du c'est pas su fekkee kuñ tooñ nga ne ko muñal par la force, tooñkat bi day gën a tooñ. Yàlla autorisé na la ñu ne la sa nangam taanu ndey, nga ne ko sa nangam taanu ndey pour moom mu bàyyi saaga. Mais bu fekkee buñ lay tooñ nga ne lem mu toog, lem nga ne toog, du dem. L'islam doxewul noonu. Léegi nag même boroom xam-xam yi ko firee dóor den ne bul gaañ, bul dóor ci kanam, bul dóor ci ween, bul dóor ci biir, dóoral ci kàpp yi, bu néewee gën a rëy, mu gën a rafet, gën a jong ma. Xam nga am na boroom as yoo xam ne boo ko ne tay bu néewee taat yaay gën a rafet. Maanaam même ñu ne dóor sa den ne dóoral ci kàpp yi tab dóoral ndànk. Ñu ne bum romb sa nopp bi, nii ngay yëkkati rek ne tay dóor. Xam nga loolu du dóor nag. Maanaam ñi ko firee dóor laa wax, soo demee seen téere yi den ne bul laal kanam gi, bul laal ween yi, bul laal biir bi, bul laal pëy bi, dóoral ci kàpp yi te na doon ndànk. Ay kàpp yu néew yi gën a rafet rek laa ci gis. Donc ñi ne dóoral laa wax, mais l'islam musul wax dóor. L'islam benn yoon la wax dóor, mooy ci njaalo, te dafa wax ñaata yar ak nañuy dóoree. Dóor bu leer la wax, waaye lëlee waxut ko. Donc pour wax la ne diine joo xam ne mosoo caa gis abus, yonentu mosu koo jàngale, bépp jullit bu gëm Yàlla du dóor jigéen. Yow nan nga mën a gëmee interprétation waxi nit ñi ci kaw waxi Yàlla? Yàlla musul wax loolu. Kon l'islam dafa jox cër jigéen. Ma laaj la, yow mus ngaa gis sa papa dóor sa yaay?
Déedéet.
Jullit la woon moom?
Sama papa jullit la.
Ba nekk imam.
Sama papa day jiite sax. Mhm.
Waa te musta dóor sa yaay. Nga gëm ne ki yar sa papa nag moom dóorkati jigéen la woon. Wala Yàlla ji sa papa di jaamu ba am yërmande ci sa yaay moom dóorkati jigéen la. Xool ko ci sa baay rek. Te xam nga ne fu julli jotee mu dem, jàngal na leen alxuraan, yar na leen, musta teg loxo sa yaay, musu koo dóor. Yow nga gëm ne nag Yàlla mi sa baay di jaamu moo ne dóor leen, te yow nga nekk ak sa yaay ak sa baay ci biir kër gi musuñ koo dóor. Génneel ci li nga nekk nag xarit.
Léegi ñu continuer, ma laajte.
Amagoo jom ci question yi ba tey.
Pareegu ma de, tey damaa indi question yu bari. Bu fekkee ne nag pare nga pour déglu ma, ñu waxtaanee ko.
Non, man awma problème yi déglu, mais dama la bëgg a expliquer ne yow li nga fi indi woon di xërëng xërëng islam islam, benn bu nekk mu leer.
Bu dee pare woo Mhm.
Te nga ba tubaab yi madame te dellu ci li nga nekkoon.
Man damaa jàppoon ne kat diine l'islam, man dama jàpp ne diine l'islam du diine liberté.
Oh.
Mooy sama bi ma indi, parce que Cheikh bi, xoolal sàngara, lii di sàngara, lii di njaay, lii di naan, yooyu noonu yëpp muy doon loo xam ne nit da koy utiliser te mu neex ci moom. Lan moo tax l'islam tënk nit ñi ci loolu? Tere ñu tox, tere ñu njaaloo, tere ñu naan, tere ma dama jàpp ne diine bi dalay xañ sa liberté.
Ok, dama la bëgg a laaj lan mooy liberté.
Dama jàpp ne liberté mooy nga gis li nga bëgg a def, nga def ko te dara du.
Oh, yow réew mi nga nekk noonu am na liberté?
Ci côté bii ma la laajee nii.
Non, non, dinaa ñëw Dinaa ñëw, dama lay laaj réew mi nga nekk am na liberté, oui ou non?
Am nañ ci liberté.
Am na liberté, amul liberté.
Ah, jarul daw question bi, yow kay neel waa wala déedéet rek.
Maanaam am na liberté, am na yuñ la permettre nga def, mais amul liberté, am na yoo xam ne ni permettre la nga def ko.
Waa léegi yuñ la permettre, lu tax mënuñ laa may liberté nga def ko?
Loolu seen loi la. Loolu ci ñoom la.
Dëgg la kay, Mais amoo ci benn problème. Te yaa ngi toog ci dëkk bi, nga dem di joxar bi lislaam, xamoo ne ñun tam loolu suñ luwaa la.
Aw ma ci.
Lu tax mënoo woon a wax ne julliti seen affaire la? Lii du tontu bi de, da nga xamul di laaj. Léegi ma tontu la. Lan lu Yàlla xaraamal nga gis njëriñ? Indil ma benn loo xam ne lii dafa xaraam mais njëriñ a ngi ci, benn rek. Dimbale ma ngir Yàlla.
Njaaloo dañ koo xaraamal, mais dafa neex.
Dëgg la kay, njëriñ laa wax, waxuma neex neex. Bi ma lay laaj lu leer laa la laaj, waxuma lu Yàlla xaraamal lu neexut.
Neexaay bi neex.
Njaalo moom neex na, ñam naa, mos naa, xam naa ne neex na, mais njëriñ laa wax, njëriñ.
Njaaloo dafa xaraam